Waaw, Dudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Anta, ñoo ngi lay fay. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Lu waral teewaay bi tey?
Waaw, diggante 100% Yëmbal buun bi rek, benn baraak, suñ doomu ndey xewle muy Bulldozer, di ko ñaanal suñ borom may ko ndam. Loolu mooy suñ teewaay tey.
Ci ban état de forme nga ko gis?
Waaw, yaakaar naa tunga ne du teew ñuy na daal. Boo ko xoolee rek nga xam ne combat bi yàggoon na, waaj na ko ay mbokkam. Dañuy ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy jàmmal doomu aadama, mu jàmmal ñu ba dimanche, incha Allahu rabi, may ñu ndam ci kaw Caatu Yaraax.
Lu gaa yi wax?
Waaw, gars yi ñoo ngi wax rek, dafa jot nag, gars yi nañ ñëw ñu bëre, parce que ñoo ngi may ay adversaire. Xam naa yàggatul dara, incha Allah, léegi dara soot, incha Allah.
Maa lay siyaar Mor Anta Baye Fall, maa lay siyaar bu baax, maa ngi ni sant Serigne Touba wér a wér.
Lu waral teewaay bi? Yow ku xewle nga ñëw.
Non, yëmbal bi la, yëmbal bun bi jàpp benn bara bi, ñëpp léegi benn lañ, 100% bi ñëpp benn lañ. Boo xoolee match yi ñu ñoo doon nekk tamit di fubal, di ko ñaanal ndam moom tamit moo loolu, su borom dafa la ko ndam. Ñu dem bu ñu xewle moom noonu la ñuy teewalee quoi.
Ban état de forme nga ko gis par rapport ak adversaire am moom nga xam ne combat am du yàgg?
Bi lay fekk boo ko xoolee xam ne instant mu ngi si état forme bu baax. Xanaa gisoo ko mu ni muy yëngal moom général. Te xale la, moo te xale la ici. Ñun daal lu leen lañ koy ñaanal ndam. Xale la, xale amul lu muy xalaat, na dem jël lu moom rek ñëwaat. Barke Yàlla, xale du xalaat.
E Caatu Baay Paate, maa la.
Yak Bokar gaan. Ay naa si gaan. Waaw, lépp jàmm kay.
Nga bàyyi bëre?
Non, bàyyi ma, maa ngi si ba léegi. Dama rafetlu.
Ba nga daanee xarañ Sarr.
Li ma gis nii doyuma quoi. Waaw. Non, di ko waaw naas instant yi di ko ñaanal ndam rek, parce que liggéey na li war a liggéey. Waaw, di ko ñaanal ndam rek, parce que moom la ñu am ñun, mbëri yëmbal kese la ñu am ak benn bar ak Malika kese. Di ko ñaanal ndam rek, ndam lu seddu guy. Caatu Yaraax na xam ne nag ay 6 minutes rek, xaw ma 6 secondes ak yooyu. Sa waay bokk si de, na xam loolu. Waaw, sa waay moo xool heure bu ko neex mu jeexal làmb ji. Lu leer laa lay wax. Di leen siyaare ñëpp. Waaw.
Maa ngi nii rek di nekk si la ma nekk. Waaw, maa ngi nii de pire kay. Waaw, ñu ngi fii rek di sant suñu borom.
Du ma ne la lu waral teewaay bi, nan nga gisee sarat?
Pare na, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Daj na ay coono yu metti, am na ak ay magam yëpp ñu ëmb ko. Waaw, Yàlla rek moo des te Yàlla ko suñu borom defal na ndam, dañ ko soxla, dañ ko soxla bu baax a baax, waaw.
Adversaire bi muy bëreel nga xam ne moom 7 secondes lay bëree, ay 4, ay 3, moom yooyu lay def.
Champion la, Caatu Yaraax champion la, mais day bëree xale boo xam ne dimanche la war a xam kan mooy Bulldozer. Te si kàttanu Yàlla rafet nañ ci njottu, rafet nañ ci njottu ni incha Allah rabi suñu borom dina ko defal ndam, waaw.
Lu gaa yi wax?
Gaa yi ñu ngi wax rek, xam nga man moom sama combat jafewul, waaw.
Ah, kon luy problème bi?
Bëre maag benn mag daal, man daal nee naa leen bëre maag benn mag.
Ba tey lu métti daal jógoo ci ba tey.
Non, man maa ngi tijjil naa sama bopp ñëpp, waaw. Te yàggul dara, xam naa léegi léegi combat taxaw, incha Allah rabi.
Am na lu gaa yi wax daal.
Waaw, gars yi daal ñu ngi ñëw wax nañ te xam naa di leen confirmer, incha Allah rabi. Bëre maag benn.
Leen dugg wala Pikine wala.
Booy laay bëreel. Barke alxuraan.
Yaa ngi ci booy.
Billaay wallaay, bëre maag benn mag.
Combat dimanche bi nag.
Ku daan pare naa.
Waaw.
Mbay moom daanoon na la.
Kooku la.
Mbay guy gi daanoon na la.
Waaw, mais lamb ale boo gis am retour. Waaw, ale boo gis am na retour. Waaw, man pare naa pare, mais bu dul ñoom sax mu nekk ñeneen.
Ada Fass Jokkel.
Dégg man sama combat jafewul. 13 victoire la am. Waaw, 13 victoire la yoo xam nga ni sama combat jafewul. Même bu dee keneen tamit mooy loolu. Waaw, jeex na. Waaw, jaajëf.
Waaw, tawfeex. Waaw, Bulldozer, alhamdulilah, suñu xel dal na bu baax a baax. Moo tax ñu ñëw tey assisté ko. Xam moom Yàlla fa dogal suñu rakk la, suñ keppaar la yoroo. En même temps mu nekk xale bu yaru ba pare bëgg li muy def. Moo tax lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw pour assister ko, incha Allah rabbi dimanche Yàlla may ko ndam. Jaajëf moo tax.
Yaay xoolal man la bëgg a Billaahi, mais sant Serigne Touba bu baax mi Serigne Saliou, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak xéewal.
perdu. Moo gën a xew xew.
Oui.
Tey nan ngeen andee seen rakk yéen ñaar, parce que yaakaar naa sori na ci yéen.
Waaw, suñu rakk la, suñu xarit, suñu compagnon de guerre. Ah vraiment luñ mën mooy taxawu ko, jàppale ko, ñaan ci Yàlla buur bi nga xam ne mooy maye borom bët bu rëy bi, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam ci kaw Caatu Yaraax. Parce que xale bu ko mérité la, xale bu am respect la, xale bu nangoo entraîné. Wallahi dañ koy ñaanal suñu biir xol, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ci bis bi ndam, ndax mën na ko yóbbu fu sori ci làmb.
Macha Allah armée, jaajëf, maa lay siyaare.
Maa ngi dellu ziar.
Lan moo tax nga leer ni mbëri bu ñuy kii dañuy lëndëm de dañuy.
Armée xam nga rek temps yi mooy loolu noonu. Armée moo jël. Temps yi armée moo jël reliquat am, xam nga rek xaaj ko ñëw ne ma teel te temps yi mooy loolu, damaa sonn moo tax mu demee nii vraiment.
Da nga am xaalis, mbapat bi daa fay.
Amin amin, waaw amin.
Boo gisee sa rak?
Pare na macha Allah. Bañ ko gisee état de physique bi mu yor dal na suñu xel. Pare na mystiquement, moralement, mentalement, pare na ci côté bépp daal. Le reste rek li fi des mooy di ko ñaanal Yàlla suturaal ko. Le 27 Yàlla defal ko ndam, ndax ñun am nañ ci moom yaakaar, wóolu nañ ko te it gëm nañ ko vraiment, waaw.
Par rapport ak ki muy bëreel nga xam ne ay 7 secondes la yor, ay 4 ak yooyu la yor.
Moom tiitu ma ko ak adversaire kuy contact ak ñoom armée, ñoom général, di contact ak mafia bi yëpp, kooku amoo problème adversaire. Man tiitul ma ko ak adversaire. Di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, man laa koy ñaanal lafal ko cat, ndax xam naa ne moom lim na ma def bu ko Yàlla lafalee cat rek da koy def, kenn du ko ko teree def. Yàlla suturaal ko defal ko ndam lu gën ci moom vraiment.
Sa combat fu mu toll?
Waaw, man maa ngi suma bopp daal di xaar. Gars yi ñu ngi may proposé ay adversaire nag, mais maa ngi suma bopp ak sama staff, ndax man du ma wax ci combat, dañuy wax sama staff rek, mais man pare naa ci bépp adversaire bu ma lamb booleel. Ku ma lamb booleel pare naa pour bëre ak moom.
Ay côté bu Thiès loo ci wax?
Maa ngi fi ak sama staff, ku ma lamb booleel rek pare naa pour bëre ak moom.
Ambulance mi daan sa rakk, yéen ñaar ku ne daan na benn ak benn.
Voilà, noonu la demee, pare naa pour ñoom ñëpp, ku ma ci lamb booleel pare naa pour moom.
Yombal nga ko de général.
Waaw, mais noonu la, ay xale lañ toll ci war a jëf. Benn fan bu ñu toog bëreew ñu ko pertement la vraiment. Kon instant bi nii mooy loolu noonu, bëre rek moo ñu jig, voilà.
Sa combat Ndiaye Tine gars yi doon nañ ko wax.
Dégg nga li ma la wax, ku ñëw rek pare naa, ku ma lamb booleel pare naa. Yeah, voilà.
Ah, Cuuli Cuuli Mbaye, mon ami, mon frère. Sama xarit waaye le 20.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax, di leen fàttali li ñu fi indi muy open press Bulldozer. Bulldozer nekk ndaanaan boo xam ni kenn du ko présenté ci làmb, bëre ku ne ci làmb. Gis naa ko ci lutte traditionnelle bi, muy dem di compétir, di wane boppam. Bis jot nag mu jël xale bi nga xamante ni ñëpp dañ ko fee bàyyi, mu jël ko, muy Caatu Yaraax. Caatu Yaraax ne Bulldozer moo ma laaj, Bulldozer na ko soxlawu ma laa laaj. Ñoom ñaar ñuy dem di dem ba làmb boole leen. Le 27 nag presque yegsi na. Ñu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, nuyu mbokki Malika, jàmm gën ak Pikine nag, fépp foo xamante ni ay soppeem ñu ngi fa. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Malika tey fi ngeen ñu fekk nii muy suñu dëkk. Xam nga, di sant waa Yëmbal, di sant tey jii kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk si réew mi yëpp. Waaw, di sant tamit koo xamante ni kenn nga si ñun, muy Thierno Bassil Tall ak Thierno Marani Tall yi nga xamante ni dem nañ fa saako fa ñaan, ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Di sant sëñ Sidi Mbacke Alxuraan bu baax a baax a baax. Di sant sama gars yi ngeen ma fekkal, ku si ñu si mel ni waa équipe Malika Mbogo bi nga xamante ni man fi laa nekk. Di nuyu coach yi, ki nga xamante ni mooy Mbel, Pape Sembel ak Papa Sow. Ñu ngeen di bëggee bu baax a baax, di bëggee équipe bi yëpp, di bëggee suñu grand yi nga xamante ni ñoo fi ñëw tey, muy ku si mel ni Alioune Seye Junior, ku si mel ni Armée, ku si mel ni gars yi nii ñoom général Malika. Gars yi ñu ngeen di bëggee, ñoom gëm booy Yëmbal, gars yëpp xam nga gis nañ ngeen. Ñu ngeen di bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee 100% Yëmbal Malika bi yëpp.
Di bëggee, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Bulldozer.
Da ngay bëre ak adversaire boo xam ni ñu bari xam nañ ko ci làmb, muy borom seconde yu néew yi. Ku muy bëree ci ay seconde la lay daan. Nga jël ko, mu ne da nga koo jël te xamoo ko. Soo am du yow. Lan nga koy wax ak lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom lay àndal ñëw stade?
Waaw, gis nga adversaire bi moom, yaakaar naa ne wax ju bëri ji yëpp instant bi dimanche gis des bareetul. Yaa ngi dégg? Tey jii moom man li muy def ak li muy bëreek li muy nangam ak nangam yëpp lijjantiwu ma ko. Man li ma lijjanti mooy sama bopp. Yaa ngi dégg? 3 ans yi nii, chaque année damay jël combat yi gën, maanaam damay bokk si trois combats yi gën a neex si saison bi. Yaa ngi dégg? Man du ma adversaire yi mu daan dajal. Yaa ngi dégg? Bulldozer ngay dajal. Bulldozer nekkul adversaire yi mu doon dajal, te dimanche nañ ci xam dara, parce que dimanche yàggatul. Loolu kese nga am lu ma koy wax. Man nekkuma fii sax di wax wax ju bari, parce que dimanche yàlla xam na ne yàggatul. Bu dimanche képp kuy dund làmb, képp kuy bëggee làmb, di nga kontaan si Bulldozer. Ne dinañ ambiance, dinañ bëre, dinañ xeex te dinañ daan bu soobee Yàlla.
Nee na daa dugg Malika. Nee na daa dugg Malika te fas yéene wu fee génn. Ndax bu day njëkkee ci yow commencé la laal keneen, lan nga koy wax ci loolu?
Waaw, yooyu moom ay wax nga rek, waxu mbër ga. Yaa ngi dégg? Mais xam nga ne képp koo xamante ne làmb ji, képp kuy daje, képp koo am adversaire bu mel ni comme Bulldozer, yaa ngi dégg? Maanaam da ngay dof, maanaam lu nekk da nga koy wax, ay waxi dof nga ngay wax. Yaa ngi dégg? Mais ñun dañoo posé wu, yaa ngi dégg? Xam fu ñuy teg suñu tànk, xam nga ñuy def. Dimanche yàggatul, te bu dimanche incha Allah rabi, wax naa ko di gars yi nañ xam kan mooy Bulldozer.
Nee na da ngay nax say supporter rek, ñoom ngay tuur lëndëm, mais bu arbitre ne prip bu ne la jaaral fii nga jaar foofu, xanaa doo fa jaar de.
Xam nga tey jii ay naxay supporter yooyu ay détail nga, ñun fii ngeen dëkk. Tey ku ñu gis, yaa ngi dégg, di nga xam ne carrément lamb yi dañ see daj ay coono. Man lamb dama siy daj ay coono, nekkuma mbër yi nga xamante ni lamb duñ siy daj coono. Te yaa ngi dégg? Man lamb dama siy daj coono, barki Alxuraani karim, lépp lu mu war dama koy def, du ma foo, du ma caaxaan.
Combat bi dina gaaw.
Ça dépend.
Kan?
Ça dépend si ñun ñaar ñëpp. Arbitre sifflé daal, en tout cas man arbitre sifflé, en tout cas ñëpp dinañ xam kan mooy Bulldozer.
Bu arbitre ne prip da ngay attaqué Caatu Yaraax.
Incha Allah rabbi moo Ma cofal la dara si lamb ji, lépp luy neex si lamb ji man maa koy def.
Adduna ñoo lay seetaan. Yow mi.
Dinaa ko duma te dinaa ko daan.
Caatu Yaraax.
Dinaa ko duma, dinaa ko duma te dinaa ko daan.
Mu ngi lay xool.
Loolu moom amul sax xaaral ma dem te ñëw. Dinaa ko duma te dinaa ko daan. Loolu waa ya loolu tey waa lamb nañ ko préparé te le 27 février na ñëpp ñëw arène nationale, te nga xamante te ñoo xam ne arène nationale dina yëngu, dina neex de dina yëngu. Barki Alxuraani karim. Lamb ji saison bi mi ngi soog a commencé, mais lamb ji moo nar a doon combat bi nar a gën a neex, yaa ngi dégg, si siècle bi. Parce que xam nga lu tax? Caatu Yaraax dafa nekk mbër bu bëri wax, di wër si dëkk bi naan ay Bulldozer daf may tëkku. Barki Seydina Mohamed, Fallou Ndiaye keroog wax naa ko 2S. Yaa ngi dégg? Benn si benn fan nga taxawal combat bi. Man su ma géwén ma woo 5 heures bi may dem entraînement, ma accordé na ngeen aca.
Nee na ma moo la teree nelaw de.
Ba barki Alxuraani karim laa la, moom séntu ma ko woon sax. Man samay adversaire du woon ñoom, du woon moom, mais dama xam ne mi ngi si yoon, man maa ngi si yoon. Tey làmb moo ñu boole. Yaa ngi dégg? Man maa ko ëppee, man maa ko ëppee combat. Bu fekkoon ay morom ak ñàkk morom kese la, man maa ko ëppee combat, maa ko ëppee victoire. Yaa ngi dégg? Te yoon bi ma jaar xaaju faa jaar, musul am adversaire bu mel ni man, musul am adversaire bu métti. Man sama yoon, adversaire yi ma mës a am yëpp, ku ma si mën a barki Alxuraan, ku ma si mës a dajal musuma jox favori. Yaa ngi dégg? Te heure bu ma ñëwee mu metti mu neex. Yaa ngi dégg? Moom tey jii moom adversaire yi mu dajal yëpp, boo xoolee adversaire yi mu daan dajal yëpp, yaa ngi dégg, bu ñëwee dañ koy jox favori. Yaa ngi dégg? Ñoo xamante ni ay daanaka mën nañ ne moom moo leen mën, mais bokk nag man doomu dëkk bi laa, man doomu Malika laa.
Man li ma lay laaj rek mooy ci côté.
Bu jaree ñu xëcc ndey mbaalu jët.
Li ma lay laaj mooy ci côté mobilisation bi rek, parce que dañu gis ne ay ñoom Franc ñi ngi fa, ay ñoom Papa Sita, ay ñoom Tony Junior, bari na booy fay bëre, ñoom Laurent Bou Siteu. Côté mobilisation bi fan nga si toll?
Waaw, man moom làmb ji moom yàlla xam na ne samay supporter ñoo ma ko gën a bëgg. Instant bi fu nekk laa jotee ay appel. Di sant bu baax a baax a baax a baax sama mafia bi, waa Parcelles, waa unité 12, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa unité 10, waa Parcelles, waa unité 14, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Amdo, di nuyu Amdi, di nuyu suma grand bi nga xamante ni mooy Ram Toro, nga xamante ni caabi du ko féete ginnaaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tegal ko natt yooyu ba mu ñibbisiwaat ñëw, parce que suñu nit la. Yaa ngi dégg? Di sant waa jàmm gën, di sant waa Malika fii, waa Mbëbës, nga xamante ni combat bi ñoom ni ñu koy waajee sax man waajee ma ko noonu. Waa di yëmbal tëri marin, barki Alxuraani karim, ñu ngi koy waaj waaj bu doy waar. Man musuma tiit ay mobilisation. Xam nga lu tax?
Sama premier combat laa commencé jaay ay bolok yu bari. Yaa ngi dégg? Kon man du ma mbër boo xamante ni damay tiit ay damay wax sax si ay mobilisation. Ne gars yi man chaque jour dama leen di bégal. Yaa ngi dégg? Moo tax dañuy sawar di ñëw samay combat. Parce que chaque jour dama leen di bégal si ambiance, si bëre, si xeex, si lépp.
Leneen li ma lay laaj rek, lan ngay ñaax say supporter? Parce que gis nañ ne temps yi passé ku si mel ni Liss Ndiago di seen nawle mbër bëre na ba pare ay supporter am, xaw ma ay supporter am lañ, xaw ma damm seesi ñu aj ko ci nangu reliquat am ba pare téye licence am. Lan ngay ñaax sa supporter yi ak lu mën a am muy victoire di défaite di match nul?
Waaw, loolu yaakaar naa ne képp ki nga xamante ni day bëggee mbër, dafa ñëw si stade bi di supporter mbër, te supporter kese tax koo jóg, non du dem ba stade di dajji ay siège. Man de musuma am supporter boo xamante ni man musuma dem stade. Yaa ngi dégg, ñu ne ma wàññeekul sa supporter yaa ngi xeex. Yaa ngi dégg, te loolu noonu maanaam dafa am solo. Te biir bu ngeen neexoon def ko. Parce que damay ñëw làmb joo xamante ni barke Yàlla am naa combat boo xamante ni bi ñu ko bëree ba pare supporter bi ñu génnee ñoom ñoo encadré ñee ba ñu génn dem. Di àtte ay xeex foofu noonu. Kon man aw ma supporter yuy xeex, aw ma supporter yuy dajji ay siège. Des fois nag làmb nga dem am ñoo xamante ni maanaam dundu ñu làmb, maanaam mbër bi sax indiw leen fa. Yaa ngi dégg, ñëw làmb ji deex maanaam ñu bëgg ko ngeen gis. Am na ñoo xam ne gis ngeen ma ngeen bëgg. Moo tax ñuy dajji ay siège di wax gars yi nañ moytu yooyu noonu. Waaw, parce que CNG bi da see jël ay mesures.
Adversaire tamit aussi.
Waaw, ñoom ñoo xam.
Nga wax leen rek.
Waaw, noonu ñoo xam. Ñoom bu ñu def baax ñoom bu neexee sax dajji siège yëpp parce que dañuy mer. Man loolu wóor na ma dinañ dajji ay siège.
Balaa woote dama laa jël si. Nga la caat ku mës a bëre ba arbitre soufflé ma ngi sa kaw. Nga ne ma ba arbitre soufflé caat amul fitu dox sama kaw. Ndax loolu ba yaa ngi ci ba léegi.
Loolu xalaatu ko si àddunam.
Lu tax?
Billaahi xalaatu ko si àddunam. Bulldozer du mbër bu ñuy dox si kawam. Du mbër boo xamante ni mbër day dox si kawam. Man maay dox sa kaw duma nga daan nga. Mais amul mbër boo xamante ni waaye man ki jën man damaa lijjanti ay góor. Lan mooy seconde? Lan mooy seconde? Moom deux combats nga fi bëgg a defee seconde, loolu du dara. Loolu du dara. Loolu du dara. Lamb nga rek. Yaa ngi dégg? Mais man ak moom, man wóor na ma ne force dina xeex. Loolu man wóor na ma force dina Billaahi mënu see mucc.
Mënu cee mucc.
Dina xeex, dina xeex te dina bëre.
Bëgg xeex xeex bañ xeex xeex.
Bëgg xeex xeex bañ xeex xeex bañ duma ma duma ko mu nangu ko ñàkk bañu koo nangu yëpp dinaa ko duma. Loolu moo amul
Sa doomu ndey ku si mel ni armée général Malika.
Waaw.
Aliou Seye Junior. Nga teewle ñu ñëw. Ban motivation lay yokk ci combat?
Waaw, ñii samay mag lañ, ñii sumay grand frère lañ. Yaa ngi dégg? Ba pare am yaakaar si man. Sumay grand frère lañ nekk ay mbër. Ba pare am yaakaar si man. Yaa ngi dégg? Matinal bi barki Alxuraani karim général mii moo ma yee. Moo may woo téléphone kar ma yeewu. Barki Alxuraan ñu ànd ñun ñi ñëpp mafia bi mafia Talla Diop bi di nuyu sama grand Talla ak grand Da. Yaa ngi dégg? Ñun ñëpp a yeewu dem. Am ñoo xamante ni sax nekkuñu ay mbër mais dañuy ñëw di ñu accompagner. Yaa ngi dégg? Kon loolu sant Yàlla, ñii awma seen fay. Yaa ngi dégg? Parce que bu nekkul woon ñoom, bu nekkoon mafia bi nii, yaakaar naa ne fii nii maanaam champion dina fi yéex a génn. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax si côté entraînement. Combat bi daj nañ ci ay coono yu métti.
Du doon pression ci yow. Ñoom ñëpp ku ci nekk daa bëre combat am ñàkk. Yow nga fas yéene dem ñoom ñu gunge la. Est-ce que du doon pression ci yow?
Waaw, non, loolu Yàlla moo ko dogal. Yaa ngi dégg? Tey di ngeen ñaanal ñoom ku si amaat combat Yàlla may ko ndam lu sedd guy guy guy. Te ñu xam ne billaahi nañu fomm seen rongoñ dimanche naa ko faj. Nañu fomb seen ay rongoñ dimanche dinaa ko faj.
Mais Bulldozer, doguma la, confiance bi ngay waxee ba doo am lu la bett ci combat bi.
Man nii laa mës a mel. Musuma ñàkk confiance. Nii laa mës a mel. Ku ma xam xam na ne man nii laa mës a mel. Man lamb nii laa si demee. Du ma si dem ak ay nanga, man xel mu dal laa si demee. Ak sama gëm-gëm. Te gëm naa ne Caatu Yaraax barki Yàlla mënumaa yëngal.
Am na solo woote.
Waaw gars yi, Badara Diop suma doom nday, ñoom Ahmed borom ñaari bébé yi, ñoom Cheikh Bass dem Papa Demba Kër Massar, ñi nga xamante ni des fois dañu nekk si groupe si WhatsApp bi di yàq seen connexion ndax man ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu maa ngi di bëggee bu baax a baax a baax. Combat bi nag maa ngi si woo waa Malika gi yëpp, di si woo sama papa Ndiogu Saw, di si woo waa dëkk bi yëpp, di si woo monsieur le maire bi, di si woo Badou Dia, di si woo Bakary Gadiaga, di si woo sama papa Libaas Mbaye, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, ñoom Bassirou Seck maa ngeen si woo, waa Malika bi ñu bëgg yëpp maa ngeen si woo. Di woo ñi nga xamante ni mooy ñoom Paul, mooy Paul mooy sama grand yi nga xam ñoo nekk si koñ bi, ñoom Paul Douanier, ñoom Pape Matar, gars yi maa ngeen si woo, ñoom Diop, gars yëpp maa ngeen si woo. Waaw, Baye Assane Canada maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee waa Malika yëpp, di bëggee tam waa Yëmbal Tali Magay, di ngeen si woo bu baax a baax a baax, monsieur le maire. Monsieur le maire.
Pape Seck, Pape Seck.
Monsieur le maire Babacar Ndaw maa ngi koy woo si combat bi. Monsieur le maire bu Yëmbal Nord Babacar Ndaw maa ngi koy woo si combat bi. Pape Seck suma grand, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi. Diop Diop bu Daaru maa ngi koy woo. Ñoom grand Ida Ndiaye, Matar Diop, gars yëpp maa ngi di woo. Tey Bulldozer combat bi dafa mérito ñu jàppale ko.
Billaahi wallaahi wal kitaab bi. Gars yi nañ ñëw jàpp si làmb ji. Yaa ngi dégg, ñu dem bëgg daan daal di ñibbi si waat, indi leen ndam bi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Bëgg nañ ñëpp gars yi.
Rendez-vous.
Jërëjëf.
Rendez-vous le 27 rek. Le 27 si heure bi ngeen ñëw fi ñu def émission yi neex.
10 heures pile wala 8 heures pile?
Non, man moom lamb ku ne xam na ne.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku bàyyi macc tuñ bi nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.